Te damay wax ne problème mu courant bu Affé bi, ñëpp ma ko wax. Omar Ñaan, Ibrahima Ñaan, Omar Ñaan borom dëkk ñëw na ba sama kër, ñu wax ma ne leen dinañ ko def. Léegi kii mu ngi nii, léegi Madiara ngi nii, léegi liir na lu chef de projet bi wax pour Affé. Études yi yëpp terminé nañ ko, jeex na tàkk. Léegi nag lu ci des mooy man bokkuma ak yenn politiciens yoo xam ne dañuy ñëw di leen dig loo xam ne xamuñu nu mu toll, xamuñu nuñ koy defee, jànguñu ko. Lu ma leen di wax mooy études yi terminé nañ. Bu soobee Yàlla, bu ñuy passé élection yi, di ngeen gis poteau lampe yi commencé ñëw. Et que chef de projet bi nee na bu soobee Yàlla, balaay at bi di jeex, dinaa ñëwaat fii ànd ak Ibrahima Ñaan, ànd ak Omar Ñaan, ñu ñëw taal ci courant Affé bi. Fekk docteur Macoumba Diouf defal na leen champ bi, formé leen, jox leen engrais, jox leen jiwu, ngeen di béy, xale yi mën a jàng, dëkk bi naat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.